Ba doo ko sax yëg.
Su fii la da nga koo baax soog a ñëw fii nag dañuy bokk rek. Tëmbal fan dimbali ma lii noo koy lijjantee? Ah, xaw ma jot na, xam jot na, xoolal bu baax, jot na. Ah waaye dama taxaw ne la ñu taw.
Ji li ngay def yéex na ji ngay nelaw rek.
Moo tax war nañ maa wutal soxna de, Babacar.
Ah, toll na la foofu kon.
Ah waaw, jéem.
Babacar yor na ñaar, Babacar
Abu mu ne da ngaa dugg ci biir, est-ce que.
Gars yi, su baaxee rek ngeen wax ñu demaat.
Su baaxee nii ngeen wax, su baaxul mu
Babacar, xaaral, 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 Babacar.
Ji li ngay xaarloo nit ñi moo bëri.
Ma damay topp nii am dama di essayer rek bu ngeen pare rek ma def.
Dañ la wutal soxna ay fan yu néew, incha Allah.
Wutal leen ma soxna de. Gars yi, xaar leen ma bu baax rek.
Ci luñ lay xaarati.
Dama soxna.
Gars yi, c'est bon ah.
Baax na.
C'est bon. Aja Abu, su baaxee ñu dem.
Waaw, aja Babacar.
Kan mën nañu xaar? Kooku kana? Xalil dama ko rus moom. Ma ne ko Xalil moom dama ko rus.
Papa Dieye, Papa Dieye ñëw na. Lu jafe, Papa Dieye ñëw na. Lu jafe, Papa Dieye ñëw na.
Bis bee na toll wala?
Ah, bis bee di toll di.
Waaw.
Yaraax ngeen dugg di.
Bis bu mag dina ko mag dina tëdd.
Ah, grand salle.
Grand Sall ñëw na. Bada Dione ngi.
Grand salle kay fii la waroon taxaw kon.
Ñëpp ñëw na.
Fii baax na.
Bay Diouf Bawol ñëw na.
Ñëpp a ñëw.
Non, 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 non.
Waaw, mbay mu génn nii daal.
Mbay day avancé tuuti kon.
Merci.
Ah, Xalil, yow laay déglu rek de.
Bokk na ci xale yi ñu yaakaar ñu Bientôt.
Xalil pare na.
Ah, incha Allah.
Aja kon Abu, yaakaar naa ne olof a koy faral di wax ginnaaw bu ñu ñëwee ñuy seetaan di ñu bàyyi xel. Olof ne na ku fóotal mbët roccil bar du mën a ñàkk. Heure bi démb ñu ngi yoon yaraax ci Moussa Ndoye. Mu mel ni ki nag bañ fa demee dem gis nañ fa benn public bu bari doole ba nga xam ne sax mujj affaire ba daa mujjee tas. Ñu ngi ko mujjee fekk fi nga xam ne moom mooy ci benn salle foofu, jël ko fa mu wax fa. Ki mu war a bëreel nag mooy Mbaye Gouy Gui. Lamb ji nag il faut gars yi bàyyi xel ne ki ko tëgg mooy Assane Ndiaye, Baol Production, mi féete 10 ans, 20 ans de carrière am. Assane Ndiaye nekk na ko xam ne tey ci lamb defe naa promoteur yi doon licence actuellement, est-ce que nekkul doyen bi?
Waaw, moo ci doyen, licence am moo ci mag.
Yaakaar naa ko de. Waaw, su ma juumalee xëy na Bada Joon mën na maa gindi, waaye daal xam naa ne Assane yàgg na ci. Kon ñu koy ñaanal nag ndam ak réussite dimanche le 10, drapeau Abdou Aziz Ndiaye nga xam ne moom tamit suñu waay la, di waayi làmb. Tey ministre bi choisir ko jox ko wàllu marketing au niveau du CNC. Loolu lépp di làmb. Moussa am na lu ko Mbay wax démb. Mbay nag yaakaar naa ne moom ku ne xam na Mbay. Mbay làquwul fa sori parce que ay waxam ku ne xam na ko. Mbay a ngi nii, waa Bawol a ngi nii, gis naa fi Bada Joon président école bi, Mbay Diouf la grand champion, Elisou Kay, grand Zallo ak Dieye Sène mi nga xam ne moom ku ne xam na ne mooy Mbay, Mbayay moom. Loolu mooy li am, loolu la Yàlla dogal. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy géeju waaw Zallo le grand champion. Moom kay xam naa tey da ngeen def benn genre kii rek quoi.
Waaw.
Tontine ngeen def quoi, na ñëpp indi, na ku ne indi dara. Abu du mën a ñàkk. Mbay, jaar nañ la.
Waaw Babacar, maa ngi lay fay. Maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, di nuyu sama sëriñ sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ, di nuyu sama waa dëkk, waa Réfane, susuma nag fa ma dëkk muy Réfane boox, di nuyu képp ku di bawol bawol rek, ku deretu bawol, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàcc, muy mag ndaw ñëpp, maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Midi ba 45 nag moo ñoom aw ma gërëm, gis naa seen taxaw bu baax a baax a baax, leen di sant baax a baax, di leen gërëm, di nuyu waa Pàkku Lambaay, Pikine fi nekk, fépp fu bawol bawol nekk daal Ndakaaru kii, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, di la sàkku ñaan ci yow. Di nuyu sunu papa yi fi taxaw, ku ci mel ni sunu papa Eli Sukay mi, Mbay Diouf sunu papa, sunu papa Bada, sunu papa Dieye moom jarul ñuy wax, sunu papa Salloo ak ñii ngeen gis fii ñëpp maa tax ñu teew fi. Maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp. Mais ci kàttanu Yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, li ko ñor rek mooy dem jël ndam li indi leen ko, incha Allah.
Dem jël ko indi leen.
Kooku waa gars yi, kooku mooy Mbaye Gouy Gui. Yaakaar naa dégg ngeen nuyoo bi abu. Même man actuellement combat boo xam ne jàppoon nañ ko, ngeen war ko bëre, Yàlla indi ndogalam ñu dàq ko. Tey ñu jàppaat ko, incha Allah rabbi, d'ici 3 jours ou 4 ngeen bëre ko. État d'esprit bi Mbaye nekkee, ban état d'esprit la? Yëg-yëg bi lan la?
Ah mais sant Yàlla rek. Xam nga ñun moom kun gis dañ lay jox sa wàccuwaay. Xam nga li ma la, ñun bu dul làmb sax, boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool. Doxew ñu daraay maay kii wala maay lii. Li ñuy def mooy doon Baay Faal, nekk ak gaa yëpp ci jàmm, toog ci mbedd mi soulagé, ne ci jàmm, ñoddiw ñu dara. Mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg sama bët. Man dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawal, andi ko Medina, incha Allah. Man loolu laa teg sama bët quoi.
Kon yow Moussa Ndoye nekkul sa
Non, non, sama bët a ngi ci ñeneen ñi.
La moo ko wax moom.
Yar de la wax.
Ci kàttanu Yàlla, bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii, incha Allahu rabbi. Len laa seq ak samay supporter ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui, bu dimanche ñëwal sangu ba set, sol lu rafet, nga toog seetaan maag waa ji. Soxlaaw ma conseil, soxlaaw ma dara. Li war xam naa ko, dama koy jàpp lijjanti ko ci ay minutes. Bu mu daw rek, naar bi bu suflee na dëggal boppam rek.
Mais yar bi mu wax la def la koy def nag.
Non, man ba ma juddoo lañ ma yar, dégg nga? Du ma ñëw ba mag toll fii nit naan dal ma yaraat, mënul ne. Lamb ji ba mu daj, lamb ji ba mu daj, amul kenn ku ma ci mën a yar, mënul ne. Dégg nga? Xam nga ne ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp. Combat bi xaar leen lépp ci man. Bëre bi dama koy jël tege ko nee.
Loo bëgg bay?
Non, dama bëgg man ak moom mu dëggal bopp sam, mu dëggal boppam, ma dëggal sam bopp, ñu rayante ci géew bi.
Laa ilaha.
Incha Allah.
Yow waa Yaraax ne, waa Yaraax dem.
Déggoo ma de.
Laaj dane Moussa Ndoye bu nu dumaalul Mbaye Gouy Gui duñu kontaan.
Dama ne moom bu reppee ay duma tourné ci moom moom. Incha Allahu rabbi, yàlla nañ Yàlla may wér ak talak fekke, incha Allah.
Am na ñeneen tamit ñuy wax, jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre 15 yoon.
Dama ne Dama ne maa ngi sant Yàlla, ba may bëre ba léegi mbay mënut lii, mbay mënut lee, te Yàllaa ngi may dimbali.
bu ngeen demee ci xeetu bëre mën na am nga.
Dëgg la.
Fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla.
Dëgg la.
Loolu garaaw, loolu moom jig na ma quoi.
Jig na la.
Mbay mën na lii ak mënut lii, fu ma la jàppe daan la.
Waaw.
Man daana ma ñor quoi.
Loolu la gars yi wax ci làmb ji. Boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci code bariwut. Boo xoolee lépp dañ ko jël féetale ko Moussa Ndoye ci wàllum bëre ba, ci wàllum xeex ba. Mais mbay ñëpp xam nañ ne daan la mbër la moom day wuti, te mbër muy wut chaque jour ci làmb mun na am mille chance pour daan mbër. Te ñu naan ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi. Dama ne Mbaye Gouy Gui bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye, mais ma ne Moussa Ndoye mooyul Mbaye Gouy Gui jàpp la ba egg la fu sori.
Dama ne man jàppanteewu ma, damay xeex ak moom.
Non bay, da ngay bataille psychologique wala ngay bataille psychologique wala.
Waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ.
Ah, mosoo koo def de.
Non, dama leen a mas wax muy dañ wala lii wala lee. Dama ne Moussa xoolal na xeex na xeex ak waa lamb jëpp. Xam nga moom moo ne damay duma, maa ko nar a duma man. Waaw, pour mu leer.
Jili, jili kaay nii. Mais jili kaay nii.
Dafa am lu ma jaaxal ci Mbaye Gouy Gui. Mooy dafay bëgg Moussa Ndoye, Moussa Ndoye blessé, mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal, te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb, ëpp ko expérience ci làmb. Mais gis naa Bawol gépp ñëw buub Mbaye Gouy Gui uuf ko ci combat bi. Lan la sa diggante Moussa Ndoye? Da ngeen am règlement de compte wala daa am loo ko?
Waaw, daa mel ni en am na fa de.
Non, pas ay en ak yooyu yëpp, ay deux ay deuxième la. Len laa seq ak moom, jàpp ko daan ko, may ko loxo ne ko sama grand nga, demal loo leen loo lu la Yàlla may nga jël. Sequma ak moom leneen. Aw ma kenn règlement de compte. Man dañ ma créer pour roi des arènes. Créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di dubale. Non, non, dañ ma créer pour ma ñëw jël li ma moom, jël roi yóbbu ko Bawol, andi ko Medina. Man loolu laa nekkee ci lamb, neew ma ci lamb leneen. Su ma jëlee loolu dem seeti leneen, ne ci leneen.
Mais li mu wax ne moo la dàq bëree parce que
Déggoo li ma la wax, dama ne dàq bëreek lépp na jël, mais ci kàttanu Yàlla dinaa ko jàpp daan ko, incha Allah, duma ko daan ko.
Mbay, li ngay wax fan nga ko teg? Ci xam-xamu bëre?
Waaw.
Ci doole, ci ëpp fit, wala ci dàq xeex, wala ci lan nga ko teg?
Ci lépp.
Waaw.
Lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk. Dama ne la bu dëggalee boppam, na dëggal boppam, ñu rayante.
Rayante mel ni mi.
Waaw.
Dóorante.
Léegi déglu ma, léegi kay loolu yëpp sax lii na. Léegi na jël reliquat am teg, ma jël sama reliquat teg.
Mais Moussa Ndoye door na fi Tonnerre mu wane ginnaaw de.
Dama ne wuy ma Soo dama ne ay dama ne na jël reliquat am teg, ma jël sama reliquat teg.
Abandonné.
Soxlaaw ma ci dara, ku perte dem ñibbi noonu.
Mais Mbaye, lan la?
Waaw.
Daa am loolu nëbbu si.
Non, du Non, du question ay nëb.
daa am lu ñu bëgg a woon.
Lamb dal ma toll foo xam ne man newatuma di caaxaan, ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale, di ma taxaw. Man li ma war mooy entraînement. Nan nga ma gisoon ma toll, maa ngi nii, lépp dama wàññeeku, lu ma bëgg a def mën naa ko def. Xam nga li ma la sant Yàlla, nice. Arbitre laay xaar mu soufflé, ma jàpp ko, duma ko daan ko, sequma ak moom leneen.
Mais ñu bari dañu yaa ngi soog a pare, dañuy bële passé Mbaye di soog naa pare, ñu ne yaa ngi soog a pare ci combat bi.
Waa léegi lamb joo yàqut yàqaanoo kon ñu naan la pare woo, loolu waxi lan la? Ah, lamb joo xam ne mbaye ngi waaj di def ay saraxam, toog di xaar, nga ne mbaye yàq combat. Mbay parewut, nu muy ñàkk a pare? Combat bu des 3 fan. Ci kattanu Yàlla maa ngi xaar le 10 incha Allah, dimanche, 3 fan a ci des. Tey sax jàll na.
Arbitre laay xaar mu wàcce loxoom, ma duma ko daan ko.
Pël, dégg nga loolu?
Ci làmb ji laa la wax, yéen ñëpp ci ngeen may joxe cër. Xam nga chaque jour ma wax leen ko ci làmb.
Waaw.
Saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci làmb wala ngay wax ci Mbaye Gouy Gui, bu ma bëree pare nga jox ma cër. Làmb ji nag ci ngeen may joxe cër nag, ñëpp jaare ci tëj seen gémmiñ noppi.
Ci
Ba bu ma amatee comme bu ma amatee.
Lancé na défi de, Babacar Mbaye daa lancé défi bu garaaw ci lamb ji. Ah waaw, gëm-gëm la nag.
Lamb ji Barke Seydina Muhammad.
lamb gëm-gëm la.
Billahi wallahi wa taala, li may wax nii bu nekkul ci man, Yàlla bu ma yendu tey. Lamb ji bakkan sax soxlaawu ma ko ci.
Laa ilaha illa.
Wallahi al azim.
Mais Babacar, li ma jaaxal mooy 100% Yaraax.
Waaw, ñoom mus jàmbaar.
Moo ma jaaxal.
Dama ne xoolal, arbitre soufflé laay xaar man, bu arbitre di soufflé kuya tàkk na. Yaa ngi fi, maa ngi fi kay, bismillah. Dama ne ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp. Waaw kay, pour li gën a yomb. Dama ne la wës jàmbaar ak caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp, dama leen di boole noq leen ci biir géew bi, noq yu saf saf per benn. Waaw, li gën a yomb, ñoom ñëpp. Xabtal man damaa toll fu may xabtale. Li may wax nii maa ngi nekk sama xel tranquille, dara jotuma. Te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na moo la déet. Xam nga lamb da nga ma doon gis, nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw.
Waaw.
Man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw. Na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis Mbaye Gouy Gui takk dara.
Mbaye la wàññi.
Daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex, lu mu ci bëgg mooy bañ, mais man na ko leer na dama koy duma. Waaw, bu bëggul xeex xanaa mu daw génn la, mais boo bëgg da xeex daw génn rek. Leena fi am.
Mën naa gaaw.
Combat boobu moom mënul yàgg bu taxawee. Waaw, waxuma nag arbitre soufflé ngay awi gauche ak droite di mel ni aw béyu rabe ne ci roq. Dëggalal sa bopp rek taxaw ñu xool.
Ngeen jëflante.
Waaw, ñu jëflante ñu xool.
Mais li ma ko laaj démb Abu, dinaa la ko laaj tey. Maanaam ki tëgg làmb ji, wax naa ko léegi, muy Assane Ndiaye, 20 ans de Bawal tey nga koy bëre ak drapeau Abdou Aziz Aly Ndiaye, ñaar yooyu nu mu def ci yow?
Maa ngi sant Yàlla di ci kontaan bu baax. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye, sunu papa, sunu xarit, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di kontaan ci drapeau bi bu baax, di wax ci kàttanu Yàlla, Yàllaay maye ndam, dinañ ko ñaan ndam te gëm nañ.